Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, képp koo xam ne rek néew kàttan dafa nekk ci yow, li ñuy wax faiblesse sexuelle, wala sa sàkkale di gaaw wàcc lool, wala sax du jóg, wala bu jógeet du dëgër, na nga def secret bii may bëgg a wax. Ginnaaw ba nu santee borom bi tabaraka wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm ak sutura ak tawfeex gu sax dàkk. Di leen ko ñaanal, di ko ñaanal sunu bopp, di sàkku ci nit ngeen ñaanal ñu ko. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne rek tënku nga ci incha allah te sellal ko, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw rek, dama leen di ñaan li ma leen tàmma ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sama kàddu gi, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna rek, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga yéene ko addiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi it ñaan nañ la ci barke ji mujj tedd jooju nga daal di abonné rek ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko indil te lépp di ay njariñ. Kon mbokk yi, tey secret bi ma leen di indil, góor ñu bari dal na leen, ñu bari ñi ngi jànkoonteeg jafe-jafe bi ñuy wax néew kàttan, tubaab di ko wax faiblesse sexuelle. Moo xam yow sa awra dafa nooy lool, moo xam dafa gàtt lool wala muy dellu, moo xamit bu jógee du taxaw day wàccaat, moo xam sax dafa dem ba sax yëgatoo sax far nag dara jógatu, lépp ngi tëgg nemm nemmaral, dara yëngatu. Kooku signal ba coupé, incha allah dama leen di wax li nga xam ne moo yëkkatiwaat signal bi, incha allahu taala nga amaat plein. Secret bii nag yomb na yombul, waaye képp ku ci def yitte mu jaral la rek dinga ko am, dinga ko def, dinga ko am. Kon mbokk yow mi nga xam ne néew kàttan dab na la, ak moo xam façon néew kàttan bu mën a doon ci yow, boo ko judduwaale wul, incha allahu taala boo defee lii dina dañ. Li ngay bind mooy soratu Yaasin ngay bind. Yaasin nag am na juróom-ñaari mubiin. Boo ko bindee ba ci mubiin bu njëkk bi, da ngay ubbi miim gi, nga bind ci fardu 7 fois, juróom-ñaari yoon. Nga continuer ba ca ñaareelu mubin ba, nga ubbi miim ba, def fa jabbaaru juróom-ñaari yoon. Soo noppee nga continuer ba ca ñetteelu mubin ba, nga ubbi miim nga, def fa sakkuuru juróom-ñaari yoon. Nga def noonu dem ca ñeenteelu mubin ba, nga ubbi miim nga, def fa sawaabu. Soo paree nga continuer ba ca juróomeelu mubin ba, nga ubbi miim ba, def ca saqiyu. Soo paree nga continuer sakiiru, sakiiru nga cay bind. Soo paree nga continuer dem ba ca juróom benneelu miim ba, ca mubin ba, nga bind ca kabiiru juróom ñaari yoon. Soo paree nga dem nag ca juróom ñaareelu mubin ba, Nga ubbi miim nga bind ca saqiyu. Incha allahu taala, soo noppee nga tëjee ko ak li ñuy wax sirru muntawi nga koy tëjee. Ginnaaw bi nga bindee Yaasin ba mu mat, nga tëjee ko sirru muntawi sept fois. Soo noppee nga bindaat suratu Yaasin mubin, boo àggaat nga ubbiwaat miim nga bind ci benn aaya fatiha. Fatiha juróom-ñaari aaya la, nga topp ko ba juróom-ñaari mubin yépp mat, nga am fatiha. Noonu nga koy def incha allahu taala ba am ci juróom-ñaar ci Yaasin. Mbokk, loolu boo paree danga koy tëjee ak allahuma yaaman azaral jamil sept fois. Nga jël saafara soosu nga xaaj ko ci digg bi, benn bi danga koy naan, beneen bi ci des danga koy sangoo. Waaye bi ngay sangoo nag dangay wut juróom ñaari lañset, nga teg ko ci safara ba mu xonq coy coy coy, nga yëkkati par benn benn. Boo yëkkati nga jàng ci fardu, jabbaaru, sakkuuru, sawaabu, saqiiru, kabiiru, zakiyu ci lañset bu nekk nga dugal ci biir. Incha allah nga sangoo ko juróom-ñaari fan, incha allahu taala. Bu dee yow daal néew kàttan rek nga doon jooy, fu ne nga faju fa mënoo wér, moo xam raba la ko def, moo xam dañ laa takk xala, moo xam da nga doon foye sa bopp ak lum ci mënti doon, ci kàttanu sunu boroom, boo ko defee rek incha allah nga amaat sa réseau plein, mën a doxal incha allahu taala. Muy secret bu rëy nag. Li tax ñu joxe ko mooy ñi ko jooy dafa bëri. Def nañ ko addi yonent bi, mu ngi noonu. Lool rek kay secret bi riis na lool te mën a dimbali góor lool, mën a dimbali it jigéen lool, ndax jigéen ñu bari tey ñi ngi mer ndax seen borom kër amatul kattan, wala sëy yi di tas ndax seen borom kër fa nekkatul. Kon lii jigéen gi ko dégg te sa borom kër amee jafe-jafe boobu, nga àggee ko ko, boo ko ci mënee dimbale, dimbale ko ci. Yow mi ko dégg tam dal la it, incha allah nga dimbale sa bopp def ko, incha allah Yàlla dina la teggil loolu nga xam ne mooy faiblesse sexuelle. Def nañ ko àddee yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku mën a bind na bindal boppam, ku mënta bind bu amee ku ko bindal, ku ko doy na ko jox mu bindal ko, ndax du forcément rek ñun ñi leen war a bindal, ndax nee naa ñun woowuñu kenn, néewuñu kenn kaay ñu defal la. Dañ ni ku mën na def, defalal sa bopp. Ku am ku la doy, koo wóolu, jox ko mu defal la. Soo amul yooyu yëpp nag, jërul sax woote, jaaral ci WhatsApp bi rek wax li nga bëgg, incha allah daañu la wax naka ngay def ba am ko, incha allahu taala. Kon Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.